Ci mën a wax wala nga ko wax ko ñu lay teewlu.
Waaw, li ma ci mën a wax ci làmb jooju, Modou Lo, c'est le roi des arènes.
Waaw.
Loolu la Yàlla dogal ci moom. Mu jël couronne bi, mettre ko en jeu. Xool Ama Baldé, tàllal ko loxo, ne ko kaa ñu bëre ci couronne bi. Kon foofu respect moo war am foofu, respect. Kon Modou Lo dafay respecté Ama, Ama delloo cër bi Modou Lo, ndax moo ko jiitu, mooy roi des arènes, moo yor li mu soxla. Kon foofu coow warul am. Lépp ci dafa war a nekk ci discipline ak yar ak teggin. Moom la ñuy ñaan Ama ak ay fans club am ak ay supporters am ñu ànd ak yar ak teggin, Modou Lo ak fans club am ak ay supporters am ñu ànd ak yar ak teggin. Ñu xam ne Modou Lo actuellement mooy kilifa Ama, mais Ama dafa liggéey ba egsi ci kawam. Ñu war a daje, ñu war a teg couronne bi. Kon foofu dañu war a am respect. Moom loolu li ma gis mooy dañu war a joxante cër te bàyyi violence bi ci ginnaaw face à face boobu, ndax face à face boobu foog mu am, foog mu am face à face Modou Lo ak Ama Baldé, foog mu am. Kon nag li ci ginnaaw ñooy ànd ak yar, xam ni lamb bu ne am na fi, Mass Mbergane.
Dëgg la.
Lamb bu nekk am na Sénégal.
Te yëpp ci nettali lay
Lépp ci let li mu gis naa pap, gis seetaan naa fi Papa Double Less Mbaye Guèye fii.
Waaw.
Ci Demba Diop.
Waaw.
Kooku c'était en 76. Dañu woon Sénégal, dañu woon lamb fii lay yem diggante Double Less ak Mbaye Guèye.
Waaw.
Fii lay lamb di yem. Ana mu tey?
Waaw.
Jeex na tàkk.
Ci la Youssou Ndour wooyoon woy wu rëy wa.
Ba léegi verdict bi moom la ñuy laaj.
Waaw, ne làmb ji fi amoon ba tey verdict bi la ñuy xaar ba tey.
Loolu c'est loolu.
Loolu day dëggal ne tàkkusaan bu ne am na fi.
Waaw, loolu am na fi. Gis seetaan nañ fi Papa Kane Double Less. Papa Kane, le prince des arènes.
Waaw, prince.
Ndeysaan.
Cey prince.
Tey prince des arènes.
Waaw, prince bu mosaan ngemb.
Waaw.
Dem jigéen buñ koy xoolee jooy naan ko sa xeesaay beeg sa rafetaay bi, sa kanam gi waroo nangu kenn dina dóor.
Dafa góor yu woon, dafa jantaloon.
Waaw, jekk macha Allah.
Waaw, man kay tiim naa ko combat boobu.
Ndeysaan.
Combat boobu rongoñ dafa tuuru.
Waaw.
Diggante Pape Kane ak Double Less. Rongoñ dafa tuuru biir Demba Diop.
Dëgg la.
Pape Kane si ni nga ko waxee, sa xeesaay ba, sa taxawaay ba, Double Less, le seigneur des arènes.
Waaw.
Le seigneur des arènes Double Less.
Waaw.
Bàyyi Balla Gaye mi tey.
Waaw.
Ca taxawaay ba ànd ak Fodé ci côté à droite, Fallaye à gauche.
Ñu duma sëwru bàyyi.
Ñu du garabu yi.
Waaw, garab yi, waaw.
Ñu ñëw. Lamb dootu dàq lamb ju mel noonu. Anam mu tey?
Dëgg la, jeex na.
Ñoom ñëpp ñu ngi ci biir suuf. Yal na leen Yàlla yërëm.
Amiin, amiin.
Te jéggal leen seen i bakkaar.
Ndeysaan.
Ndeysaan. Kon lamb ngi nii, kon xale yi ñoom ñooy référence yi.
Message la ñu nga xamale ne.
Waaw. Diggante Ama Baldé Modou Lo Temps bu gàtt la, du dara.
Temps bu gàtt la. Na rafet rek.
Waaw, na ko rafetal.
Dañoo bokk réew mi te mbër mu ne sa morom mooy sa trésor.
Mais ñooy mayante.
Ñooy mayante, waaw. Mbër mu ne sa morom mooy sa
Mais lu mu métti métti métti, ndam li ñaar ndam li fi lay des.
Demul fenn, demul fenn.
Kan la? Du Modou Lo.
Boo gisee bu ñu defee face à face.
Waaw.
Naan maa ngi ñaanal sama bopp jàmm.
Di
ñaanal sama adversaire jàmm, mais bu amul jàmm doo bëri ji.
Du ñu bëre.
Parce que boo amee blessure doo dem.
Kon.
Même boo amee décès ci famille am ku ko jege.
Waaw.
Cas de force majeure la Dañuy reporter làmb ji.
Dootul bëre. Nit ñi defuñu, am nañu xel.
Waaw, léegi kon ñi leen di topp, est-ce que jotul ñoom ñu taxaw wax ak ñi leen di topp?
Ñoom ñoo war a taxaw def message boo xam ne jax gestu tourné jàkkaarloog fan ci club yi. Parce que amateur du yàq lamb.
Waaw.
Amateur.
Amateur mooy yàq làmb.
Amateur mooy yàq lamb.
Amateur toor boo am ca làmb ja moo ko.
Ñoom la.
Waaw.
Dajji chaise. Damb ay barrière, sànni xeer, tal ay pono, génn def chimol, agression, lamb ji jeex wala face à face yi jeex. Au lieu ngeen ñibbi ci jekk teranga, da ngeen di def groupe, lu ngeen romb raxas ko. Loolu bokkul, du civilisation lamb. Lamb moomul loolu. Kon nag jeunesse bi ñu ngi leen di protéger, ñun ñooy seen avocat, waaye tamit dañ leen teg ci yoon. Jeunesse Sénégal bu ñu dañu bàyyi violence bi, surtout jeunesse su lamb bu ñu yàq, surtout arène bi ñuy damm chaise ji di sànni ci suuf seen alal. Kenn du toog ci branche garab, ci branche ci garab di ko scier, wóorul. Mu ñu la defal bijou bu mel ni arène des arènes, arène nationale, lu toll ni 32 milliards lañ ci li ñu wax, defal la ko muy teraanga, jox la ko pour nga mën a def sa passion, nga ñëw di ko dajji. Kooku bokkul ci sport, te sport dafay boole, rawatina lamb, te lamb famille la, njaboot la. Kon nag ñiy topp Modou Lo, ñiy topp Ama Baldé, nañu xoolaat bu baax a baax a baax a baax message bi, ñu bàyyi xel ci bu baax, xam ne yàq du yoon, te ay mbokk duñu reyante, duñu jamante, duñu deret warul tuuru. Mass Bergane.
Jot na message bi jóg, mais jóge ci mbër yi. Xam ni conférence de presse la nga toog waxtaan. Modou Lo moo njëkkee fii ci Fana Hotel.
Dëgg la.
Ñu ànd ak le promoteur Luc Nicolaï.
Dëgg la.
Ñu wax bi ci des, Ama Baldé ñëw wax. Jot na nag ñoom ñu waxtaan ak seeni fans.
Seeni nit.
Ne leen ni ngeen xëyee di liggéey. Ma xëy di matinalu, bu ngoonee ma dem saal, dem ci écrit ba, dem di contact yi, di witi doole.
Mooy suma métier.
Ngir waajal suma tàkkusaan.
Kon bu leen ma ko yàqal.
Kon bu leen ma ko yàqal.
Mooy dëgg.
Parce que nice na rek journaliste yi wër la nga toog ne man wootewu ma violence. Parce que nit melu ni mu waxee ni mu jëfee la mel.
Foog nga insister. Bu Waaw, si mooy dëgg sax.
Foog ñu insister ci. Et puis ngay dem ne maa ngi dem bu ma kenn topp.
Ndax dëgg la.
Man rek lañ woo, toog leen xaar ma. Yéen xam nga fu ma leen soxlaa.
Waaw.
Làmb ja.
Sa kaw.
Ngeen ne ca kaw.
Solu ba jekk.
Seetaan ma.
Solu ba jekk.
Ma wan leen li ma entraîné ak bés bi li ma jaral.
Solu rafet, xeeñ lu neex.
Waaw.
Toog yëngal ci kaw. Ma defar li ma diggaale ngeen ci suuf. Ci kàttanu Yàlla ma jox leen ko. Loolu mooy wax ji.
Mais buñ la mayee ñaari nit nga indi 100 personnes.
Du yoon. Ba pare ñëw forcé.
Indi xeex.
Indi xeex, indi xuloo.
Tanak benn bëñ day fonk te weex. Sénégal ñoo moom làmb, mais du ñëpp a ko bëgg.
Déedéet.
Yenn sponsors yi daw nañ.
Am na ñoo xam ne sax buñ seen làmb
Ñu ngi ci série de théâtre yi ak seen chance la.
Yëpp.
Ku nekk chance am.
Dëgg la.
Mais làmb ji li muy drainer ci mbooloo ak li koy seetaan. Buñ nangu ñi nga xam ne bëgguñu ko di yàq.
Xam nga drame bi amoon Demba Diop fii ke yaa huit morts. Bu amoon si làmb ji fu mu jëm?
Kon musiba am.
Ah.
Tëngéej liñ fa def barki dem.
Gisoo nuñ mujjee.
Ah. Taal gazon bi.
Bu doon làmb.
Bu doon làmb nga dégg ñu ne làmb ji fatt na Waaw.
Fa lay jógee éradiquer ko. Fa lay jógee fay làmb.
Am na ci journaliste boo xamante ne nii loo wax ma ne nañ tëj làmb ji.
Waaw.
Te am na série de théâtre yoo xamante ne moom ci producteur yi la.
Mujj na ko weddi sax moom.
Ban leçon?
Waaw, mujj na weddi.
Ban leçon la série yooyu di def ci lu gën làmb?
Mais série yooyu ñooñu ñoo yàq, ñoo yóbbu suñu réew bu musiba. Dañuy bañ a wax rek.
Ah, affaire nobante rek.
Waaw.
Affaire bëggante yooyu rek.
Série yooyu. Série yooyu ñoo yóbbu réew mi musiba. Yootuloo jotagul.
Waaw.
Jigéen bu yor portable 2 millions te seen waa kër bu ñu xëyee ndekki du ñu añ.
Wallaay dëgg la.
Nga yaakaar portable bu yor 2 millions ñu jox la ko te seen waa kër amuñu lu ñu lekk.
Loolu du xam-xam.
Ah, loolu du xam-xam.
Di toog ci luxe, di wane luxe, di ko gëmloo nit ñi.
Waaw, fekk ne fekk ñun
Te àdduna lépp du suukar, day am kaani. Su kaani su kaani gi ñëwee da nga ko fa war a xaar.
Mais Yàlla Waaw, mais Yàlla dafa bind yemalewul sax.
Waaw.
Yàlla dafa bind te yemalewul. Ku nekk ak sa wërsëg. Mais war ni ki loo xam ne nekkul tourné mentalam, influencé ko mu dem ci loolu, fekk fa musiba ak bala, mu mujjee wéet ci boobu naqar ak ci boobu nattu, am na ñu ngi ko yóbbee.
Nañu wax nit ñi Xam nga affaire élection Miss yi fi doon am, jëngale ca mujj toog.
Nañu waxante dëgg. Si musiba rek mooy li ma wax rek.
Miss Séné, Miss yi fi amoon, xool la ci mujj laxasu.
Luxe la leen di wan.
Dafa am leneen lu laxasu ca ginnaaw.
Ci mais am na.
Ba su ma juumul, ah, yoon mi ngi def liggéeyam pour xool lan moo ne ca suuf.
Mais mas loolu yàgg naa am ci réew mi. Yu ñaaw yooyu yàgg naa am ci réew mi, xanaa kay dañ ko masqué woon rek. Def ay miss ci réew mi, jële ay borom alal indi leen ci suuf. Ñu def li ñuy def ba pare, bu guddee ñu jaxasoo, def seeni business, def seeni kéemtaan kawteef. Yàgg na am ci réew mi ci wàllu miss.
Waaw, loolu am na solo, c'était juste rek wane ne.
Waaw, introduction, waaw, réew mi ñoo ko bokk.
li ñu naan Benn bëñ day fonk te weex.
Waaw, ñoo ko bokk réew mi.
Ama Baldé, Modou Lo, gën leen a waxtaan ak seen fans Yéen ñaar ay ndaanaan ngeen.
Voilà, mooy yoon. Waaw, surtout Modou Lo.
Làmb moo leen boole.
Surtout Modou Lo.
Waaw.
Nga xam ne yar bi ci moom.
Waaw.
Diine bi ci moom. Teggin bi ci moom. Ama Baldé, yar bi ci moom, diine ji ci moom, teggin bi ci moom. Kon fan ci club yi nañu xool ci ñaar ñooñu, diggante Modou Lo, Ama Baldé, ni ñu mel ak li ak wërsëg bi leen Yàlla defal. Ñu xool ànd ak yar ak teggin, ànd ak ba ndax làmb ji mën a am mu jeex ci jàmm, ndax c'est le Sénégal qui gagne toujours.
Beneen bi rek mooy di féliciter Pape Abdou Fall.
Waaw.
Engagement am yëpp respecté na ko. Ba mu bàyyee combat Papa Sow ak Siteu, ne CNG nañ fay reliquat yi, CNG fay nañu reliquat yi. Gis nañu ne xaalisu sponsor bi mu yoreloon Siteu ak Papa Sow ba tey jox na ko, joxe na ko lundi passé.
Macha Allah.
Ñu ko ci sant di ko gërëm rek, moom nitu kàddu la.
Lu am solo la.
Di ko ñaanal it moom Yàlla defal ko jàmm.
Nit ku baax.
Njabootam.
Nit ku baax la, nit ku baax la, waaw.
Beneen bi mooy gis nañ ne Balla Gaye numéro 2 ak Bombardier.
Bëri nañ ci jàmm.
Bi ñu amee cinq avertissement, Bombardier am trois. Te Bombardier def réclamation ak Balla Gaye, wane ne bi mu amee deuxième avertissement.